عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Ma bàkk man ñàkki caaxaan ndaxte daa xëy loon te gaaya xëy nag mu dab leen, romb leen, njëkk leen. Ma bàkk man ñàkki caaxaan ndaxte daa xëy loon te gaaya xëy nag mu dab leen, romb leen, njëkk leen. Lu kenn nit mës la def, Cheikh Abdou Lahad a ko def. Du nit ku ñuul, du ko weex, di walli yoo ki yonen. Loolaa di lan? Moo di nit ñi ñëpp bàyyi lu bon te xam ne moo ko fi def. Bàyyi laat bëggul waxi neen. Lu kenn nit mës la def, Cheikh Abdou Lahad a ko def. Du nit ku ñuul, du ko weex, di walli yoo ki yonen. Loolaa di lan? Moo di nit ñi ñëpp bàyyi lu bon te xam ne moo ko fi def. Bàyyi laat bëggul waxi neen. Doo dox lu mat kilomètre ci réew yëpp a ci yam te gisuloo nit ku tux ab Malboro wala póon, mbaa sax mu mànd ci ñollam, mbaa mu naan fi sëng, mbaa sax mu lak fi pion kay dox drapele bon. Cheikh Abdou Lahad bale Tuubaa, dàq lépp lu bon, sellal dëkkam bii ko baayam dénk, génn fi xiin. Cheikh Abdou Lahad bale Tuubaa, dàq lépp lu bon, sellal dëkkam bii ko baayam dénk, génn fi xiin. Ak i tamaaki sabar ak xeeti fecc musique, teewuf rakkam yi di faj seen aajo teg nu ci yoon. Ma wax la tuuti caag soppam sëriñ bi nga xam ni ab kemam amagul fii nag, amul ci feneen. Kenn mës la laaj milliard ak genn wàll mu mat ci 10 fan tasa doom benn dërëm du ca foon. Diirëb li muy dund doomam jenn mës la yilif benn tabax baab terrasse mbaa ceebu yàpp bu niin. Kii xam nga xoolul njaboot gi, bàyyi tool bi mu booy, koo gis demul, soxna yaak doom yi ñoo ko dogoon. Ma wax la tuuti caag soppam sëriñ bi nga xam ni ab kemam amagul fii nag, amul ci feneen. Kenn mës la laaj milliard ak genn wàll mu mat ci 10 fan tasa doom benn dërëm du ca foon. Diirub li muy dund doomam jenn mës la yilif benn tabax mbaa terrasse mbaa ceebu yàpp bu niin. Kii xam nga xoolul njaboot gi, bàyyi tool bi mu booy, koo gis demul, soxna yaak doom yi ñoo ko dogoon. Ma wax la tuuti caag soppam sëriñ bi nga xam ni ab kemam amagul fii nag, amul ci feneen. Kenn mës la gis nit ku jël rakkam ja def ko sëriñ, te rakkam yépp la jël teg leen ca kaw defi leen. Moo jëkk a jox doomi Sëñ Tuubaa yi dund bu doy te mus la def dara it loo xam ne woyuwu leen. Mag ñi daroon sëñ bi it ñoom ñépp sant nañu. Jigéen ñu baax ñee di waa barsàq fàttewu leen. Nun ñii di samba sugum gay si sax cëru nañ, am nañ ci baylaat. Danaa wax cër ya nag yu mu doon. Wa man lahunna wa man lakum wa man lahumu la naar ba wax, boo xamul lii lii ma ñëw firi leen. Lahunna mooy jànq ji ñàkki jëkkër bëgg a sëy, lahum di seen baay, lakum mooy góor ñi ñàkk ñi can. Kenn mës la gis nit ku may 40 jànq jëkkër
ولا نوم له ما في السماوات ما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا مولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو ونسيان، فاكتب منا على التمام والكمال والمعظم كل الحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا، ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأداء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والشهادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان. نبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان، وآمنا من عذاب القبر من سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقاتنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات أجمعين، آمين. وإلى أرواح أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين، اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين، آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Allahumma Yàlla Cheikh Abdoul Ahad, Yàlla jotal ko ci yoon, dellu ko la ca barsàqul mu'miniina, yéegu ko ca maqaama ya gën a kawe.
Waxi Sëriñ Basiiru ba tey ñoo bokk baay, Bokk am xel, sëñ bi set na leen.
Amiin, amiin. Amiin.
Sëriñ Basiiru dadaa wax ñaari xaaju ngi nii.
Amiin.
Rëy rëccu réew rus ma yokkaat miim ci wax ji le man. Rëy rëccu réew rus ma yokkaat miim ci wax ji le man. Muñ mucc lii daala doon kay nag la sëñ si waxoon. Lii wax ji xel mën a sàcc root na des na yeneen yoo xam ne nii xula wax ngir mbir mu biire la woon. Bisub juddoom la Sëriñ Tuubaa di wax ne dama yaakaar ci moom. Xam nga nag yaakaari sëñ bi du neen. Lee tax mu jëf nag lu tëë jëf, wax lu kenn waxul, moo yegg.
ذاكرا وطيب المشاكرا، عبدا شكورا ذاكرا، وبالبقاء عزما. لي قاد فضله العظيم، وقاد لي الدر النظيم، ولي كان بعزيم. أجابني بالأعظم في النصر والمنتصم، والدعاء تعظمي، ولا يزال المنعما. هو الإله والسماوات، مهل السماء بلا حماد، وقد كفاني الكمات، وكان لي وكرما. أذهب ما لم يرض لي بخدمة المفضل، وكان لي بالأفضل، وقاد لي تكرما. لقنني ذكر الحكيم، إليه به قاد الحكيم، يسر لي نعم الحكيم، علمني وفهما. ألان لي رب القلوب، لجاد فضلا بالعليم، قاد له بي القلوب، وزان لي ما أبهما. علوم قلبي عدد وسل لي منى بدا عدية عندي خدا تقود من لم يعلما. ظلم محا بلا ثبوت، جس بلاء العنكبوت، يقيل همري ويبيت إلى الجنان سلما. ملكني نور اللسان باق يقود للعزان، ولي سدد اللسان ولي قاد المحكما. علمني الله الخبير وخاد لي الأجر الكبير، ودى خدري للقبور وزانني وحكما. نبس ما عني يفا من لي خاد طول بال، ولي نور طبا ولا يريني علما. دعاني الباقي إلى جنته ذات الإله، ومنه قاد لي إلى وكلكلي قد علما. ردني الله الشكور إلى معادي بسكور، بخدمة العبد شكور ولي عتاب سيما. برأني من التهم وجادني بمن بهام، وسانني عن الوهام ولحياتي عزما. بركة الماحي ولي نور ربيه الأولي، نفى ذوي تخولي ومن أباهم فالزمان. يقود لي سفر الصيام مخجل الظعن وقيام، وفوق أجر ذي خيام عند قديم الخدما. واجهني ابن ربيع مستوسعا عن المبيع، عن شهر باق شير بور لم ينحني ما زدما. هدم ربي بنا دري ونيم ربنا، وخاد لي ما لي بنى وزعزع العرمرما. ولا لخيري كل ما أبدى خلاي في الزمان، وخاد للباقي الأمر وكد حمر سرما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu leen nuyoo, siyaar leen, balu leen xaq, bal leen xaq, jéggalu leen te jéggal leen te ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole nu jéggal. Di leen ndokkeel ci bés bu màgg bu tedd bii ñu nekk tey, muy bés bu màgg ci yoonu murit, muy bés bu màgg ci yoonu lislaam. Ñu ciy fàttaliku jàmbaari lislaam jooju muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, te di ko dundale fii ci kër Cheikhul Khadim moom Sëriñ Abdoul Ahad.
Muy loo xamante ni sëriñ bi da koo jox yitte lool, fonk ko mu kawe lool, nga xamante ni daanaka rek mën na ni bu màggal gi jàllee rek ci la ni tàmbali di ko waajal jëme déwén. Ba loolu tax na bi Yàlla dogalee ñu jub ko ba léegi ñu ngi ci waajtaay wi, ci di ko waajale njàngum alquran ak it mboolem lu jëm ci wàllu bernde ak it ay daje waxtaan nga xamante ni daara yi ne ci biir Touba ak yi nga xam ne génn nañ ko, jàng nañ ci lim bu takku. Muy daara ju mel ni daara Sëñ Abdoulahi Jaañ jële nekk ci jàngaar, te Seexul Xaddim mi nga xamante ni muy turandoo sëñ Seexul Xaddim mii ñuy dundalee cantuk Seex Abdou Lahad gi ci këram, yor daara ji jiite ko. Ñu jàng fa limub kaamil yu takku ak daara yi Abdoul Ahad Gay ji nga xamante ni moom ci daara sëñ Seexul Xaddim yi la te nekk fële ca Touba Madiyana, ak it daara Sëriñ Ibrahima Kan ji nga xamante ni moo nekk fii ci Daaru Tanzil, nga xamante ni moom waxuma la màggalu Sëñ Abdou Lahad gi, waaye mboolem xew-xew yi nga xamante ni day am ci dëkk bi, moo xam màggal gu mag gi la wala yeneen yëngu yëpp, day taxaw ci taxawaay nu rafet, ànd ak ay dongaam ñëw dundal ko. Moom it sëñ bi di ko sant cant goo xamante ni jéggi na dayoo, ndax moom ab taxawaayam ci kër gi yéeme na lool. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Xam naa ci loolu rek, bi ñu xoolee lim bi nga xamante ni jàng nañ ko ci ay kaamil, toll na ci 47 kaamil. Loola nag lu am solo la, ak it xasida yi nga xamante ni doon nañ ko fi yëkkati ak ñi nga xam ne doon nañ ko durus. Bu dee ci wàllu daayira yi nag, fu nekk daayira jóge na fa, Mbuur ak Ndakaarook Ndar ak mboolem dëkk ba ci Taaxum ak Kajoor ak fépp rek. Xam naa ku lim dañu doo juum, waaye doo matal. Waaw, muy bis boo xamante ne nag, bisum ñëpp la, ndax Sëñ Abdou Lahad moom daa maasale, maanaam jëfalul rek murit bi, jëfalul rek jullit bi, waaye képp kuy mbindeef rek di doomu aadama rek, Sëñ Abdou Lahad jëfal na la. Ndax dañ ni nit ki des na ko bëgg ci ay melo yu baree bari. Nit ki des na ko bëgg ngir ak njàmbaar, des na ko bëgg ngir ab taar, des na ko bëgg ngir tab. Moom nag yooyu yëpp, jikko yooyu yëpp daa daje ci moom. Ak njàmbaar, njàmbaaru Cheikh Abdoul Ahad foo ko takk jéggi na dayo. Taarub Cheikh Abdoul Ahad foo ko takk jéggi na dayo. Ab tabam nag daa jéggeeti dayo. Nga xamante ni yoonu murit, li ko Cheikh Abdoul Ahad xàllal, li ko Cheikh Abdoul Ahad xàllal rek daa jéggi dayoo. Rawatina rek ñu mën cee joxe benn junj boo xamante ne muy misaal, muy université bi nga xam ne muy jaamia bu mag bi nga xam ne moom la Sëñ Muntaxa di liggéey, te doonoon naal boo xamante ne Cheikh Abdoul Ahad moo ko naaloon, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne mënees su koo tudd. Muy bis bu kawe lool ci yoonu murit, rawatina ci waa kër Cheikh Abdoul Ahad yi. Waaye nag dundali gi ñu koy dundale fii ci ndigalul sëriñ bi mooy jàng alquran, bernde, moom lañ koy kiyee, dalal gan ñi, yaatal leen, mboolem dëkkandoo yi. Dëkkandoo yi taxawaay bu rafet a rafet lañ ci am. Ban tolle ci waajtaay ba léegi, mboolem li wër kër gi ak biir kër gi ñëw nañ am ci taxawaay bu mat sëkk. Fu nu war a setal, setal nañ ko. Fu nu war a yeesal, yeesal nañ ko. Kon nag xam naa loolu rek lañ ci amoon ci luñ ciy wax. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewe déwén yu baree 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 bari, te Yàlla nangul nu ko, te mboolem luñ ci def ci ay istixfaar, yëkkati ko ci alquran, def ko ci xasiida, Yàlla na ko Yàlla nangu, te bu ko nangoo, Yàlla na ko ful ba mu toll ni feppi suuf yi, mu jagleel ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, te wàcce barke bi ci sunu kaw, rawatina ci sunu maanaam sunu wasiila wi nga xamante ni mooy sunu buntu ci Serigne Touba, di sunu buntu ci Cheikh Abdoul Ahad, muy Sëñ Cheikh Al Khadim. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool, may ko fan wu gudd lool, may ko wér gi yaram lool. Mboolem lu Serigne Touba di séddale, Yàlla bu ko ci kenn ëppale. Mboolem lu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké di séddale, Yàlla bu ko ci kenn ëppale. Ñu ngi gàttal foofu kàddu yi, xam naa kàddu yi tañaxu rek la. Kon nag lu ci jub ñu sante ko Yàlla, lépp loo xam ne dëng na ci it ñu ngi koy jébalu di ko tuub te di ko tuub, te xam ne lu baax rek luñ jublu woon a wax, waaye kàddu yi danoo bett lool, waajaluñ ko tey it. Alhamdulillah, wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.